Chris Brown day fecc di way di moo ànd fa ànd de. Sama doom bi muy fecc, bi muy way di taxaw di def nii, Thione Seck daf ma woo ne ma kii li muy def nii jigu ko, loolu man rek la jig. Taxaw ni nii man du ma fecc kat, mais moom xale la, mën ngeen ko def ci moom. Te yéen ñëpp xam ngeen début Wally nii rek la doon def, koy da ngay bouger fecc di ko jox ay clé. Mais benn jour bi mu ne bërët penc bi
Wally
mu ne bërët ma yuuxu.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi commencé tari def ko bête de scène. Suñu fierté la loolu.
Ndeysaan.
Waaw, koy seetaan damay gis nii ànd ak nit amul woon lu nekk ci moom, nga fexe accompagner nii, kii coach fii, kii coach fii, ñu def fexe ba mu nekk ci moom. Après buy taxaw ci kaw seen moom kese di ko def, sa xol day sedd. Da ngay kontaan ci loolu. Loolu la quoi.
D'accord. Ci loolu aussi bëgg nañu xam sa diggante ak Wally, c'est-à-dire que mën nañu bañ a débattre bu baax. Sa diggante ak Wally, c'est-à-dire fan la toll, nga wax ñu ci rek ci tënk. Et que tey bu ñu sañoon, Ameth Thiou dañu koy gisaat ci kaw seen Wally Seck. Am na benn déclaration boo xamante ni defoon nga ko. Donc wax nga ci li nga ci wax. Mer mënut a ñàkk. Am lu la metti mënut a ñàkk.
Waaw.
D'accord. Mais bëgg nañu xam fan la toll.
Non, non, sincèrement.
Déggoo ngeen.
Amatuma envie liggéey ci biir Raam Ndaan. Lu ma fa amatul ba léegi rek dootuma ko fa am. Je préfère ma dox suma carrière bopp, liggéey suma carrière bopp, lu ma Yàlla jox ma jël. Moom laa bëgg. Man li topp sama ginnaaw daa bari te Sénégalais yi xamuñu ko. Am na ñu ko xam nag. Padros kilifa laa de. Li topp sama ginnaaw dafa bari de. Ñi ma yaakaar bari. Dafa am loo xam ne fallait que ma demal suma bopp def ko. Xam nga. Fallait que nag yëf yi demee nii, après mu demee nii. Président Macky Sall bi muy génn ci nguuru Ablaye Wade, mais daf ci génn ak génn ci ak xol bu neexa fi génn ak xol bu tàng, mais tey Yàlla da ko defal li mu ko defal. Alioune Mbaye Nder bi muy génn Lemzo Jamono, bu leen fàtte loolu. Lemzo Jamono dafa aagoon, Lamine Faye nekkoon leader bi, ay détails am mu bàyyi. Génn. Nder bi mu génnee la am lu mësul am ci aar. Fallou Dieng noonu moo doon awu.
Ba ci Pape Diouf.
Ah, ba ci Pape Diouf. Viviane, Youssou Ndour la doon aw. Mais noonu la àdduna, bul nit da ngay gëm sa bopp. Non, asafura, da ngay gëm Yàlla, xam sa bopp, nangoo liggéey. Fii àdduna la, fii ñëpp koo gis rek waa ji mooy séddale. Kun mooy séddale.
Waaw.
Waaw.
Wuyu ko. Ngeen ko collaboration.
Loolu.
Ma ne ko collaboration la, bu waree jeex rek day
Day jeex, voilà.
Bu waree jeex dafay jeex, mais bu ñu yaakaar ni ay def ay pexe fii, ruube fii def, non, man neewu ma foofu, man neewu ma ci
C'est-à-dire ñun li ñu bëgg mooy jàmm ji rek dellu si waat.
Non, jàmm day am. Parce que man ku ma yéenewul jàmm du ma la tudd. Man am naa dignité goo xam ne, fulla goo xam ne, su ma amul ci yow benn cofeel wala aw ma ci yow benn kii, mënuma bañ Waly. Thione Seck moo jur Waly.
Dëgg la.
Ma liggéey ak Waly 15 ans yoo xam ne daj naa ci moom lu ne. Te man du ma def lu ma gëmul. Su ma ko gëmul woon, aw ma ci moom cofeel, aw ma dara, un an duñ ko def. Mais saa waay, 15 at du caaxaan. Kooku di nga liggéey ba pare ay ñu xam ne comprendre dara, jógee fee ci àll ba naan bugg ko, doo ko contre.
Ça c'est vrai, loolu mënut a nekk.
15 at.
Loolu mënut a nekk. Cofeel gi nga am ci Wally, bëgg bi nga ko bëgg.
Ba pare défendre ko fu ne.
Considération.
Heure bu amee problème ma taxaw. Biñ ko njëkkee indil problème mu tiset, man maa génn engagé wu wax li may wax, jéggulu Sénégal yépp, annulé sama affaire yépp. Saag ba noonu, lépp noonu, ku ko laal ma jug. Parce que damay jug fii, Thione Seck jug fii. Noonu lañ meloon. Moo tax man papa laa, man bàyyi laa de. Waaw, man du may grand frère, man papa laa.
Ça c'est vrai. Parce que taxawaayu papa nga fas yéene taxaw.
Waaw, voilà.
Lépp lu gàkk ci moom rek nga fas yéene ko defar.
Waaye tawfeex ak jàmm nag ak groupe bi.
Donc loolu la ñuy
Fi mu jëm ak groupe bi jëm ko Sénégal, yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amiin, macha Allah.
Ah, waaye bu mu fàttee papam, grand frère am, na xam ni grand frère am dafa am carrière te yéene ko dara lu ñaaw.
Ndeysaan.
Waaw, man yéene ma ko dara lu ñaaw. Man lu ma ko def ci lu ñaaw wax ko rek. Xanaa bu ma gëstoo, su fekkee li may woote mi ngi ci man, takkandeer bi may wax ni Thione Seck mi ngi sama wet. Kon c'est pas la peine.
Te nag coon lu ma bëgg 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 nag, ah mais gañoom nag. Gañoom.
Mënoo bëgg ginaar bañ ay cuujam.
Munul nekk. Na gars yi bàyyi jaxase beeg ruube bi ak féewale bi ak bëgg am garaat. Wala bëgg a jege. Man tolluwuma fu may jege ak Wally yooyu, déedéet. Man dama toll ci Wally def erreur, ma ne ko eh kaay.
D'accord, ban message nga am nii très rapidement ci moom pour liggéeyam, nga ñaanal ko, encourager ko aussi?
Mooy li ma wax nii. Na gën a vigilant. Gën a wàññi affaire yi. Folklore dafa bari. Ko gën a wàññi. Fii loo yor rek sa morom yoroon na ko. Ponkal yaa ngi fi, ndaanaan yaa ngi fi di dimbali ku ne, mais ak dal. Am na lu muy faral di wax, bëgguma ko. Parce que gars yi koy critiquer ba ci ay nitam dañuy toog ci wetam gën di ko critiquer, di ko wax loolu, naan war wax loolu, te ñooy toog ak moom. Am na ñoo xam ne sax ñooy téye téléphone am di ko wax loolu, te ñooy téye téléphone am.
Ñu lan?
Mooy c'est moi le boss, na bàyyi loolu. Youssou Ndour musul wax c'est moi le boss, man maay patron bi. Loolu du wax. Dafa am nu mu fooy kii fu ko Sénégal yi déggee mën na ko waxee léger kaf ak yooyu, na ko bàyyi. Man lu ko yokk rek la bëgg. Na wàññi yooyu.
Da nga am ci moom yéene.
Non, am yéene. C'est moi le boss, loolu boo koy faral di wax, man maa dàq way, déedéet. Le roi di mbalax musul taxaw ne maa dàq way, te dañ ko ko tuddee, te fekk moom tuddee ko ba ma dañ ko ko tuddee. Mais mi ngi joob di def ay prouvé di ko def. Doomi coon la, ndaanaan la. Bi may wax naan musique gone. Gone tuddul gone.
Te yaa, c'est-à-dire yaa ak Wally da ngeen a déggoo ci kaw scène.
Non.
Da ngeen a déggoo ci musique.
Damay
Te yow musique am, c'est-à-dire partie yi ngay duggee, ñun dañu ko ci sentir quoi.
Waaw. Non, mais man xanaa yéen ni ngeen koy sentir nii, moom moo koy njëkk a sentir. Moom dafa am lu may def ci moom.
Ça, c'est vrai.
Dafa am lu may def ci moom. Léegi nag récupérer boobu mu doon récupérer sama affaire yi may def ci moom, ne mais na ma bàyyi nag fii nag ma dem nag dóor ko feneen nag.
Léegi nag man sama jëm bopp. Man sama jëm bopp nag, dinaa def sama devoir.
Waaw, mooy.
Mooy que jàpp ci sa loxo.
Waaw.
Su ma mënee gis Wally jàpp ci loxoom, ngeen nekkaat ci jàmm.
Amul problème.
Bu fekkee mën nga def sa carrière solo, teewul nga ànd ak moom. Parce que loolu la réew mi yëpp bëgg.
Amul problème.
Ñi ko war a def nag, ñu ci bëri jug nañ ci, def nañ ko.
Heure bu amee événement bu mag, suñu tourné gis Ameth ci wetam.
Gis Ameth Thiou.
Non, bu amee événement bu mag daf may woo ñu signé contrat. Mu fay ma, ma ñëw toj ko, après demaat.
Barki borom Tuubaa.
Waaw, amee contrat bu mag daf may woo, taal otoom, déplace bu mu yónni kenn.
Wallaay.
Taal otoom ñëw ba ci man.
Waaw.
Dama grand.
Waaw.
Dama bëgg père, dama bëgg lii, ma signé moom contrat.
Comme moom ñi ñu koy def moom.
Waaw, comme moom ni ñu koy def rek.
Waaw.
Ma tojal ko scène bi, après dem sama.
Ahmed, merci.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm.
Waaw, maa ngi.
Nit ku baax nga.
Waaw, yow.
Nit ku rafet xol la kii.
Ndeysaan, ñoo fa.
Nit ku yéenewul doomu aadama. Boo xoolee bu waxee benn ñaar rek dafay jooy. Parce que yéene bi muy am ci doomu aadama.
Dëgg la.
Tey bu ngeen déggee digganteem ak Wally sax, coow li xawoon bari nii, détails yi am, mooy dafa am yéene ci Wally. Dafa am considération ci moom.
Ba pare ma wax la tey benn affaire.
Waaw.
Bu barke yonent Yàlla Muhammad, Wally Seck forum dëgg li ko dimbali dëgg dëgg dëgg, soxnaam la.
Soxna Aïdara.
Soxnaam.
Dëgg la.
Mais Wally jabar ju baax la mu waaye. Barke yonent Yàlla Muhammad, jabar ju mat jabar. Dal. Waaw, xam nga gaynde bu doonee gaynde.
Mas benn une minute rek, baal nu.
Waaw, ma rek, bu doonee gaynde dugg ci kër gi. Des fois ñu xool documentaire, gis gaynde gu jigéen ni ko gaynde gu góor gi di fonke. Soxna Aïdara ku baax la, ku yaru la, ku dal la, ku tey la, ku dëggu la. Te it ku ma respecté la, sama rakk la, maa ko dugal ci clip bu Bastaay.
Dëgg la.
Yàgg na.
Je me rappelle, c'était en 2007.
Merci. Doon nit ku baax.
Jërëjëf.
Moom moo dimbali Wally ci lu bari. Ndax jabar ju baax day dimbali. Day dimbali.